Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balaq, di leen balaq, di ñaan suñu borom mu boole ñu baal. Di jiital ñaanal saahibul fadila Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadoul Mountakha, suñu borom yokk aw fanam akuk wéram, gën koo kàttanal ba liggéeyu lislaam bi nekk ci loxoom mu yóbbu ko fu koy jot yëpp nandu ko ak moom ci barkeb sëriñ bi. Bu loolu jàllee, am ndigal lu mu jox sëriñ Mamor moom Cheikh Mahamadul Fadal, mu ànd ak sëriñ Basiir moom sëriñ Habibu ak sëriñ Muntaqa moom sëriñ Mamor Pakala ak mbokk yi ngeen gis yëpp ci wàllu daara yi. Kon ñu déglu sëriñ Mamor mu jot li ndigal li nga xam ne moo bàyyi ko ci sëriñ bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi waxdahu wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda. Bokki jullit yi yëpp, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, maag sama bokk yu baax yi ma baaxoo àndal mbir mu mel nii, muy waa rabitatul madaris al islamiyya bi nga al quraaniyya bi nga xam ne sëriñ Basiiru Mbàkke moom sëriñ Fàllilu moo ko jiite, mook sëriñ Basiiru Mbàkke moom sëriñ Habibu, ànd ko sëriñ Xaali Jaxate, ñoom ak ñi ñu ko àndal ñëpp, ànd ko ñi nga xam ne ñoom la ma sëriñ bi daan booleel naka jekk, muy sëñ Seex sëñ Muntaxa Mbàkke moom sëñ Mamour Pakala ak sëñ Seex Abdou Latif ak sëñ Seex Muntaxa doomam. Ñu ànd ko itam ak ñi ñu ko daan àndal, muy waa Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne sëriñ Afiya Buso moo ko jiite, sëñ Abdou Lahad Buso, ñoom ñi ngi fi. Di nuyu ñëpp ci turu Seex Modul Muntaxa mi fi nekkal sëriñ Touba, di leen jottali ay kàddu yu gàtt yu bàyyi ko ci moom, jëm ci waajal bisub sëriñ Touba bii nga xam ne mi ngi jub si, muy màggalu Touba. Te buñ ne màggalu Touba, sëriñ bi sant yàlla la ci jublu. Sant yàlla ne sëriñ bi dafa xam ni ci sëriñ Touba ku bokk ak lu bokk ci moom dara jiitu ci jàng alxuraan ak xasaayit. Moo tax ren jii mu waajale ko nii mu ko waajale, bëgg nu defe ko nii ñu ko war a defe, ndax at yëpp na ko kilifa yu tedd yu baax ya ko fi jiitu daan defe, ku ñëw yokk, ku ñëw yokk, noonu la doon doxale ba nëgëni si. Waaye nee na at mi dafa rawati at mi ñu nekk nag, ndax xew-xew yi xew ci àdduna si ñëpp teg ci seen bët, teñ bëgg lépp barkeb Sëriñ Tuubaa ak dooleem ak ñaanam gu nangu ak bisam bu màgg boobu ñu jëm, lépp suñu borom jeexal ko takk ci àdduna si, jeexal ko ci réew mi, jeexal ko ci àdduna si. Moo tax mu digal mboolem daari alxuraan yi nekk Touba ak yi nekk ci dëkk Serigne Touba yëpp ak yi nekk bitim réew yëpp ak fu ñu mën a nekk te yaakaar Serigne Touba te daari alxuraan, ak mboolem jàkka yi Serigne Touba yi ak jumaay Serigne Touba yi ak mboolem daayira yi murit yi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, te ñëpp di njabootu Serigne Touba, mu di leen ñaan ñu jàng alxuraan. Danañ wax ni ñu koy jànge, waaye mu nit mi ngi ñaan bokki jullitam yi mu bokkal diine ji, muy kilifa diine yi ak seeni waa kër ñëpp, ñu bokk jàppale ko ci liggéey bi nga xam ne moom dafa seeni liggéeyal Serigne Touba, waajale ko bisam bu tedd bii di 18 fan ci weeru safar, muy diggu gàmmu. Niñ koy jàng nag, nee na dafa bëgg gannaaw buñ jiitalee yéene yu sell, jéggalu yàlla, jéem a summiku ci mboolem ñaawteef yi biir yi ak yu biti yi, jéem a takkaayoo mboolem jikko yu baax yi, yéene topp ndigalu Serigne Touba ci sant la ko yàlla ci bisam boobu, wuutu ko ca nañ na ko ca kilifa yu baax yi daan wuutoo. Mu nekk bis boo xam ne bisu cant la boo xam ne bi Serigne Touba moo wax ne ci sant yàlla ci xéewal yi mu ko defal, yi feeñ ak yi nëbbu, te muy xéewal yoo xam ne yi dafa amub tàmbali waaye amut ab yemukaay, te at mu jot tey gën di yokk. Nee na ñu yéene ci loolu lañ ci yéene. Niñ koy jànge nag bokkut ak niñ ko daan jànge, te dañoo bëgg mu yokk ndax ni jamono ji demee, waaye dañoo bëgg mu yokk te gën a sell, gën a bari, gën a wér, gën a pësteefu. Moo tax mu wax ni daara ju ne ci biir daara yi nekk Touba ak ni ma ko limee léegi, daara ju ne bu fekkente ni daara ju mag la, su ma nee bis bu set mu jàng ñetti kaamil, suba gi, bëccëg bi, ngoon gi. Bu fekkee ne daara ju diggu doomu la, mu jàng ñaari kaamil suba gi ak ngoon gi. Su fekkente ne daara ju yem la, Bu fekk mu jàng bis set benn kaamil ci suba gi. Loolu nag nee na dafa bëgg ñu topp ko, tàmbale ko ci dibéer jëkk ci tamxarit wi ba kera ñu naan suba la màggal, suba la bisu màggal gi. Xayma bee nga xam ni waa Rabita bi daan nañ ko def at mu jot ci jamono Sëriñ Saaliw ba léegi, daa fa wàcce alxuraan ci ñett ñaari fan yi wala bis bu mag bi nga xam ni alxuraan ji du dakk ci bis ba ba fajaru bis ba. Nee na bu soo ko defee su bis boobaa ñu mën koo xatmu ñaan li mu bëgg, li mu bëgg lépp sunu borom defal ko ci bis bi, defal ko jullit yi, defal ko taalibe yi. Kon loolu yi la sëriñ bi waxoon ni nañ ko santaane. Muy nag ni mu diglee alxuraan ji ci ñu ko jàng ci barab yi, noonu la diglee itam xasaayit yi, ndax alxuraan ak xasaayit dañuy ñaari warukaay yi Sëriñ Tuubaa yoo xam ni ci lay defee jëñe, ci lay ñoddee. Kon rawatina xasaayit yi nga xam ni moom la sëriñ bi tagge yonent bi ak xasaayit yi nga xam ni moom la julee ci yonent bi, ndax yooyu mooy yi nga xam ne mooy xasida xidma yi. Kon ñu jégg ko noonu bu baax a baax a baax, te fas ko yéene jëfandikoo bu baax a baax a baax a baax, te xam ni sëriñ bi lépp loo xam ne mu ngi ñu koy digal suñ njëriñ rek la, ay njëriñ rek lañ cey jële. Kon nu bokk góorgóorlu bu baax a baax a baax, dégg ko noonu mu ko waxee te fas ko yéene noonu mu ko waxee. Nee na su ko defee bu bis boobee bu ñuy ñaan ñu fasal ko ci moom ci boppam ak yàgg ak wér ak mottali mboolem lu li nga xam ni kilifa yu baax yi ko fi jiitu woon naalal nañ ko Sëriñ Touba ak li mu ko naalal boppam, suñu borom mottali lépp. Waaye ñaanal mboolem njabootu Sëriñ Touba gi, góor ak jigéen, ci ñoom itam ginnaaw bu mu leen sant, buñ leen ko santalee ci seen taxawaay, ci niñ koy jàppalee, ci niñ koy dimbalee, ci niñ ko taxawoo ci liggéey bi, ñoom itam sama borom aar leen, muy ñi bokkal Sëriñ Touba, muy wàllu ñu mu bokk Sëriñ Touba ak boppam gi, ak mboolem ñi bokkal Maam Mor Anta Sali ak Maam Maaram ak mboolem Busoobe yi ak mboolem seex si nga xam ni ñoom ci ñoom la Sëriñ Touba feeñale lii nga xam ni mooy moom la ko Sëriñ suñu borom may, ndax moo wax ni wali qaada ahbaban bihim ushiru nuska. Ñooñu itam ne dañu bañ leen fàtte ci ñaan yi, waaye ñu boole ci kilifa yi diine yi ak mboolem taalibe yi leen topp, waaye ñu boole ci mboolem réew mi, mboolem àdduna si, mboolem jullit yi. Suñu borom defal nu jàmm, defal nu kóolute, defal nu mbégte, defal nu musal nu ci balaa yi ak musiba yi, moo xam biir réew mi la, moo xam bitim réew mi la, moo xam àdduna sépp la. Suñu borom jàppale nu, def aar lépp, sàmm lépp ba lépp dàqu, ñu fàtte lépp. Nawet bi ñu nekk itam suñu borom def ko nawet boo xam ne bii nii mu tàmbalee mu wéyee ni ba lépp àgg te ñu muurloo ko ci barkeb Serigne Touba. Wax na ne barkeb Serigne Touba mën na lépp, ndax la ko yàlla may xajul ci àdduna, xajul ëpp na àdduna, kon dem na ba àllaxira. Kon nag lépp lu taalibe soxla te aw ko ci ñaar yii, nee na muy alxuraan ak xasaayit, nee na umpalewut ni suñu borom dana ko defal, ndax suñu borom di delloo ñaanu Serigne Touba. Ba kàddu yooyu la sëriñ bi waxoon nañ ko jottali, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Li ci des dañ ko bàyyi sëñ Xaali Jaxate mi nga xam ni moo daan mottali li ci desoon, mu mottali ñu ko. Noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan sëriñ bi yàgg fi suñu kanam, nu teewee ko nag déwén te kenn bañ a manqué. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf sëriñ Mamor, mel na ni kàddu yi jot na sëkk, mat na ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi diglee woon. Kon defe naa ñun ñëpp dégg nañu ko, muy yeesal pas-pas yi, tuubal suñu borom, jéggalu ko. Waaye dibeer ji ñu jëm di 3 fan wala 4 ci weeru tamxarit wi, war a tolloog 23 fan ci weeru août, incha allahu taala, moom la wax ne mooy bis bi nga xam ne buñ ci àggee, kenn ku nekk fu mu nekk, moo xam ci daaraam la, moo xam ci jàkkaam la, moo xam ca këram, waaye képp kuy taalib Sëñ Tuubaa digal na la ko ba sàkk ko ci kuy ab jullit, ñu ko man ñu taxaw ca taxawee ci noonu yi mu wax. Mbooloo moo xam ne mën nañu 3 kaamil jëm ca kaw, fa lillahi alhamdu. Koo xam ne mën na 2 kaamil mu def ko, koo xam ne mën na benn mu def ko. Suñ jógee ca dimanche joojee nag di 3 fan ci wala 4 ci di ñeent, di 3 wala 4 ci tam xarit wi, ba bañuy àgg ci 17, 16 ci safar, bis bu nekk loolu yi bu sëriñ bëgg na bu mu dog. Bu ñu àggee ci 17 ci safar nag, ca xayma ba ñuy jàngee alxuraan ca penku jumaa ja, foofee dana yebal kilifa yii ñu ñëw xatmu ko, mottali pas-pas bi. Bu ko defee kon ñu jàppee ko noonu yi. Loolu nag moo xam muy mbooloo mu dajee ci barab, ab daayira bu baaxoo toog ci barab, wala ci kër Sëñ Tuubaa yi, wala daara yi, ba ci mbokki jullit yi fu ñu nekk te xam ne mën nañ ko faa defee, sëriñ bi sàkku na ko ci ñoom. Kon mi ngi ciy soññee bu baax a baax a baax. Noonu it la soññeewaalee ci tari bi nga xam ne gone yi dinañ ko def, ñu bu màggal gi jubee, Ñu leen di déglu ñuy tari alxuraan, ña nga xam ne mokkal nañ ca seenu mokkal rafet, suñu àggee ca bis boobee di 17 ci safar, sëriñ bi signé seeni sahaada jox ko kilifa yi ñu indil leen ko. Moom tamit incha allahu taala alxamis ji nga xam ne moo war a doon 7 wala 8 ci muharram danañ ko ca tàmbali ba tey muy tolloog le 27 ci weeru août woowu. Moom tamit lépp rek ngir gàttandu màggal gi ak waajal ko ci alxuraan ji, ndax lépp lu ñuy defal sëriñ bi rek jiital ci alxuraan day tax mu gën a am solo. Kon sëriñ baa ngi ciy soññee bu baax a baax, bëgg ñu fullaal ko te sellal pas-pas yi, jiital ci ñaanal ko moom mii koy santaane, suñu borom gën koo sàmm gën koo aar, boole koog njaboot Sëriñ Tuubaa gépp ak kilifa yi diine yëpp. Waaye it mbas mii fi nekk suñu borom jeexal ko ci àddina bi takk ci barkeb màggal gi, ñu màggal ba noppi te dara du xew lu dul jàmm ak yokkute. Kon sëriñ baa ngi sant ñëpp di leen gërëm. Kon liggéey bi day tàmbali rek ci dibeer jooju 3 fan ci muharram wala 4 ba ca 17 ci safar. Sëriñ bi dana yebal kilifa ya, moo xam muy moom sëriñ Mamor mii ak ñi nga xam ne ñoo yor wàllu njàngum alxuraan mi, waaye sëriñ Basiru sëriñ Abdul Xaadir mi nga xam ne it comité d'organisation màggal gi ak kilifa yam fa baaxoo àndal yëpp danañ ñëw tëj teewal ko fa, jàng xatmu ba, tëj ko, dénk taalibe yi lañ leen war a dénk. Kon sëriñ bi nee na diggante boobu yi nag luñ ci farlu rek du doy, luñ ci taxaw du doy. Kon mu ngi ciy soñ ñëpp. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.